أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax ci bim nu mayee nu fekkewaat jotaay bi, tey ñaan Yàlla mu nangul nu ko, te mboolem liñ fi wax, bu dee lu juba, Yàlla na ko barkeel, bu dee safaan bi itam, Yàlla na ko jubbanti, daraja Sëñ Tuubaa. Jotaay bi, niñ ko xamee, yàgg nañ ko def. Yaakaar naa biñ ko dalee def ak léegi mat na 8 at, gën jaa néew ci li ma fàttaliku. Liñ ci jublu woon nit mooy labirante ci diine ak rawatina ci li ñu bokk muy ak murit, ndax ak murit amul fenn fuñ koy jàngale. Fi ne noonu suñu programme bi ñuy jàng fii, ak murit nekku ci. Masalan téere sëñ baa ngi ci, waaye téere sëñ booy ya ca ne day jàngale fiq, mbaa mu jàngale tawxiid, mbaa mu jàngale tasawuf. Waaye jëmmi ak murit nag ak li mu lalu muy tasawuf, loolu ak déggi ni sëñ bi masalan ci biir mbir yi, ci biir mboolem diine ji, loolu ba tey daanaka amul fuñ ko ber di ko jàngale. Moo tax jataay bi mel ni xëy na tawfeex ja nga xam ne moom moo ca war dëgg-dëgg sax amuñu ko ci man koo feeñal, waaye noo ngi ci doon jéem suñ kem kattan. Yàlla dogal nag léeg-léeg muy taxaw, niñ ko xamee, léeg-léeg muy taxaw ndax yu baree bari. Léeg-léeg liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey, muy jàngale bi may jàngale, xëy na léeg-léeg mën na koo sabab. Loolu nag moo koy waaj a taxawalaat, insha Allahu taala, ndax xëy na ci ginnaaw bi ma nekkee Sagata di fa jàngale boobu moom daa ma ne yaakaar naa taxawutoon boobu, noo ngi ko doon wéyal, ndax boobu alxames damay fekk fii. Waaye nag am na feneen fu ñu may boot foo xam ni dama xamul nag naka lay demee. Bu fekkee ne alxames dana ma fekk fii, ñu di ko wéyal. Bu dul loolu it, xëy na ñu enregistré ko wala ñu saa yuñ ko mën a dellusiwaatal rek. Waaye moom incha Allah duñ ko bàyyi di feeg noo ngi dund te di ko man di ko def. Bu ko defee nag, jëmmi liggéey boobu nga xam ne maa ngi koy def, te xëy na ñeneen nag ñi ngi koy def, maanaam laa gis ne moom laa bëgg a njëkk a laybirante ak yéen. Jëmmi liggéey lu am solo la, liggéey ci moom daa mënta ñàkk, rawatina ku suubu yoonu Yàlla. Ab suufi foo ko fekk day am métier, ndax ci tasawuf dañuy wax ñaari xaal: xaalub tajrid ak xaalub al iqamatu fil asbaab. Tajrid mooy nga nekk rek di jaamu Yàlla, doo liggéey, doo def dara, nga ne sa jamono jëpp jaamu Yàlla. Loolu moom am nañu ca ne, waaye loolu dañuy wax ne ci sartu bul am kër, bul am soxna, bul am ay doom. Maanaam bu amee njaboot moom, yow da ngaa nekk ci asbaab yi, maanaam Yàlla daa teg ci asbaab yi. Moo tax waroo leen a bàyyi dem beru rek da ngay jaamu Yàlla. Maanaam boo ko defee loolu shahwa xafiya la. Ibnu Ataillahi Sikandari ci Alxikamul Ataiya wax na ne iradatuka tajrida maa iqamatillahi iyaaka fi l asbaabi min alshahwati alxafiya wa iradatuka al asbaaba maa iqamatillahi iyaaka fi tajridi inxitaatun an ilhimmati al aliya. Maanaam loolu, maanaam mboolem suufiyanke yëpp ak sëriñ seeg ñi dox war nañ ko bàyyi xel, mooy jëmmi Yàlla mën na la teg ci xaal boo xam doo am kër, doo am njaboot, doo am soxna, nga xam ne yow sa jëmmi kese rek yaa nekk. Loolu moom mën ngaa bàyyi liggéey, mën ngaa nekk rek di jaamu Yàlla. Waaye nag ci sarto bi itam, bu sa xel nekk ci li nekk ci loxo nit ñi, maanaam ci sarto sa xel bul ko def mukk ci li nekk ci loxo nit ñi. Maanaam ngay muñ Adduna, muñaale mboolem li nekk ci loxoy nit ñi, doo ko mën a nekk ci tajrid. Loolu la ñuy wax tajrid. Tajrid moo tax ñi koy def ñu néew a néew lañ. Am na ci nit Yàlla yi ñoo xam def nañ ko, waaye ñu néew a néew lañ, ndax matale ko ba jafe, ndax nit ki faw mu soxla yenn yi ci yi nga xam ne mënta ñàkk ci dundam. Léegi nag bi ci topp, bi ci des nag te moo ëpp nag, mooy ñu ci ne mooy asbaab yi, mooy Yàlla teg la ci biir asbaab yi nga am njaboot. Maanaam tajrid ña ci ne fii ne sàkku xam-xam sax duñ ko def, jotaay xam-xam sax duñ ko ci boole. Ñoom xam-xam sax dañuy wax ne xijaab la. Maanaam ñi ci ëpp ci ñoom boo leen fekkee ca biir àll ba la ñu ne ak ci xunt yi di jaamu Yàlla. Ñooñu nag leen nay jafe-jafe mooy nit ñi duñ leen gis ba mën a roy ci ñoom. Fi ne xaal la boo xam ni bu neex la nag ci bànneex, ci bakkan bokk, ndax maanaam li lay, maanaam bu fekkee nit ki maanaam nekk na ca ci anam gu wér fi ne tey te bëgg àdduna, ndax fi ne nit mën na caa nekk itam te bëgg àdduna suub ko ca, ni ko sëñ bi waxee, bëgg àdduna bokk na ci itam beru léeg-léeg daa neex ci bakkan, xam nga, ak nit ñi itam jàpp ne ku baax nga ak wormaal gi ñu ne wormaal, loolu it ay sikk la ca. Waaye yooyu yëpp bu ci nit ki muccee moom lee xaal bu mag la boo xam ne bu baax la boo xam ni mën naa gaaw ci maanaam dox bu gaaw mën na ci amee. Waaw, waaye ñooñu nit ñi duñ jariñ ci ñoom daanaka. Waaw, nit ñi duñ jariñu ci ñoom daanaka. Te yonente boo xam ne ab jullit aji gëm dëgg-dëgg mooy koo xam nit ñi dañ koy miin, mu miin leen, mu jaxasoo ñoom léeg-léeg, donte mënul waxtu ne jaxasoo ñoom, waaye léeg-léeg nga jaxasoo ñoom. Loolu mooy xaalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi dafa nekkoon ci biir asbaab yi di jànkonteeg moom. Léegi nag asbaab yi boo ci nekkee nag dafa am lu mu laaj. Li mu laaj nag mooy yëngu, liggéey loo xam ni da nga ci mën a amee teraanga, wala maanaam waxuma sax teraanga, alal ju bare bare, waaye da nga ci mën a dundee yaag sa njaboot. Loolu mooy aqallu shay. Loolu moom mënta ñàkk. Bu ñu seetloo yonente yi alayhimu salaam, daanaka ñoom ñëpp ay liggéeykat lañ woon. Sayyiduna Muusa mën nañ ne da daan sàmm, ndax gis nga sunu ci Alxuraan sunu Borom wax bi muy wax ak Sayyiduna Shuayb ngir mu war ko may soxna: inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an taajurani thamaniya xijaj fa in atmamta ashran fa min indik. Nga xam ne moom da ko jël di ko liggéeyloo 8 at yoo xam ne da koy liggéeyal, di ko sàmmal, mu may ko soxna. Soxna soosu moom jafe na. Soxna soosu moom soxna yi gën a jafe ci la bokk, ndax 8 at yoo xam ne nga koy liggéey ñu doog la. Sayyidina Nuux gis nañ ne moom ab kii la woon, ab maanaam daan ab mën nañ ko tudde ab ministre, ndax defar na gaal. Fa awxaynaa ilayhi an isna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Mi ngoog, suñu Borom wax na ne Yàlla ci moo ko wax yu xamal ko ni ñuy defaree gaal, mu yatt ay bant lijjanti ba defar gaal. Ku mel ne Seydina Ibrahima, gis nañ ñoom ay tabaxkat lañ, mën nañ ne, ndax wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Seydina Isa moom ab fajkat la woon, ndax jamonoom mbirum médecine dafa amoon doole, nit ñi gëm ko ba nar a gëm médecine, maanaam médecin yi ak ñiy faj, bàyyi nit Yàlla yi. Suñu Borom nag yabal ko, jox ko loo xam ni moo gën a kawe moom li médecin yi def, ndax moom dara fekk ku faatu sax mu dekkal ko. Wa uhyil mawta bi idnillah. Seydina Daawuda ak doom ji moom mën nañ ne ay attekat lañu woon. Suleymaan, Seydina Suleymaan, wa Daawuda wa Suleymaan id yaxkumaani fil xars. Kon ñoom dañ doon atte. Mi nga la ci suñu Borom wax lépp. Am na feneen foo xam ne wa allamnaahu sanaata labusin lakum, maanaam de, maanaam mbubbi koŋ yi fi ne, mbubbi koŋ yi, wax ne Seydina Daawuda ci ñi ko njëkk a defar la bokk, da ko daal liggéey. Moom moo tax ñenn ñi wax ne ab tëgg la woon, ndax da daa liggéey mbubbi koŋ, da daa liggéey ci weñ. Mi ngoog, wa qatala Daawuda Jaaluuta. Mi ngoog, Seydina Yuusufa gis nañ moom mu laaj mboolem wàlli, maanaam ij'alni ala xazaini lardi inni xafidun alim. Wax buur ba ne ko ginnaaw bekkoor day waaj a am, dama bëgg nga jox ma mbirum économie ci réew mi, mbirum koom mi nga jox ma ko ma lijjanti ko. Mu def ko wasiir muy lijjanti mbir moomee. Mi ngoog, Seydina Aadama ma nga xam ne mooy maami doomu aadama yi, wax nañ ne daana bay, baykat la woon.
Idrissa daana ñaw, Seydina Idrissa. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nañ daana sàmm, daana commerce, ndax commercial na soxna Khadija ak yéen demee. Ba ci mutasawifa yi fi ne, dama seetlu seeni tur, mutasawifa yi seeni tur day wane seeni métier. Fi ne tey mutasawifa yi nekkuñu ay nit ñoo xam ne ñu bari dañ leen tuumaal, jàpp ne dañoo toog rek amuñu métier, waaye mutasawifa yi loolu dalu leen. Mutasawifa yi foo leen fekk dañ daa am métier. Métier nag du am solo, métier mu tuuti la moo xam ne la ñoom la leen yitteel mooy am luñ mën a dunde rek. Wax ne ñenn ci nit Yàlla yi bu ñu mësaa xëy ba am loo xam ne mën nañ ko def dépense rek, dañuy tëj demati ba suba, ba suba ñëwaat. Ñu xam noonu lañ daa def. Moo tax seeni tur boo ko seetloo, ku mel ne an nassaaj ngay gis, an nassaaj, nassaaj xam kooku moom ku daa ràbb lay doon moom. Abul Hasan Ibnu Ismail moom wax xayru nassaaj. Mi ngoog ak Zujaaji, Az-Zujaaji mooy Abu Amr Muhammad Ibnu Ibrahim Az-Zujaaji, nga xam ne dara liggéey ci ay mbirum verre, ay biteel ak yooyu dama noonu. As-Sayrafi gis nañ ko, mooy Abul Hasan Ali Ibnu Bandar Ibnu al-Xuseyn as-Sayrafi, nga moom ci weccee xaalis ak tëgg xaalis ak yu dema noonu ci la daal liggéey. Al-Qassar gis nañ ko, Ahmad Abu mooy Abu Salih Hamdun Ibnu Ahmad al-Qassar, moom dala maanaam sebej ay yére yu dema noonu ci la daal liggéey. Aljallaat, aljalla u bokk, aljalla gis nañ ko, mooy Abu Abdillahi Ibnu Yaxya aljala. Aljalla mooy koo xam ne day liggéey ci wàllu xacci jees yi, moo doon méccam. Alwarraq, Abu Bakr Muhammad Ibnu Abd Muhammad Ibnu Omar Alhakim Alwarraq, dala liggéey ci wàllu kayit ak yéen demee. Alxarraz gis nañ ko, Abu Saïd Ahmad Ibnu Isa Alxarraz, mi ngoog moom nga xam ne ci wàllu der lu doon liggéey. Alxawaas gis nañ ko, xawaas moom ñëpp xam nañ ko, ñu baree bari nag tudd nañ ko fi ne ci nit Yàlla yi. Alxawaas du kenn rek, ku mel ne Cheikh Ali Alxawaas mi nga xam ne mooy sëriñu Abdul Wahab Sha'rani, kooku moom moo ci gën a siiw. Waaye am na yeneen xawaas itam. Alxamaal itam am na, Abul Hasan Banaan Ibnu Muhammad Ibnu Hamdan, nga xam ne dadaa yanu moom, ab kii la woon, dañuy wax maanaam moom yanukat la doon boo xam ne moom daa nekk ci marché bi rek, lu waaye am looy yanu, boo ko joxee mu yanu la nga fay ko. Ak alfaraan mi ngoog, mooy koo xam ne liggéey ci wàllu defar mburu ak yéen demee. Maanaam jëmmi nit Yàlla yi kon noonu lañ ci mel. Bu dee suñu borom moom digle na ko ba tey, gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maa akala ahadun taaman xayran min an yaakula min amali yadihi. Loolu Buxaari moo ko nettali. Nit ki ñam yi muy lekk amul wu ci gën wa mu liggéey ci loxoom. Waaw, loolu moo ci gën. Bu ko defee Buxaari nettali na beneen xadis boo xam ne wax ne assaaxi ala al armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah, ki nga xam ne day dox ngir lu mu yóbbu ci ay ab miskin wala soxna soo xam ne amul borom kër, ku am borom këram, borom këram faatu, nga xam ne kenn toppatoowu ko, amul kenn ku ko taxaw, ku mel noonu la nga leen dimbale te mu jóge ci saw ñaq ci jihaad ci yoonu Yàlla lay tollool, lay am lay tollool daraja. Mi ngoog. Moo tax kon jëmmi liggéey moom lu am solo la. Képp koo xam ne yaa ngi soobu yoon Yàlla, nga wut métier moo xam ne métier nag yaatu na fi ne, jàngale alxuraan loolu ci métier la, moo gën ci métier yi. Donte nag jàngale alxuraan moom léegi dañ ci dut fay lu am solo, moo jafe-jafe. Waaye nit ki nga xam ne moom Yàlla lay wut, moom du xool alal, alal du ko tax a jóg. Xam nga am na ñoo xam dañuy liggéey ngir wut alal, ñooñu nag bokkuñu ak ab murit. Murit dëgg dëgg moom du liggéey ngir alal, day liggéey ngir dund rek. Waaw, nga xam ne bu mënee dund rek ca lam am lu mu néew néew da cay jàpp, du soxla lu ne gàññi loo xam ne lu baree bari loo xam ne, ndax loolu wut àdduna, wut àdduna lay tudd. Kon loolu laa ne woon nan ko tàmbalee. Ñaareel bi mooy keroog bi may wax ci gàmmu gi, dama doon wax ne maanaam jëmmi France ak caricature yooyu ñu def ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waxoon naa ca taxawaay boo xam taxawaayu sariya la, taxawaayu fiq la, te mooy ñu dogoo ak mboolem Li nga xam ne ñoom la France di jaay ci ku mën a dogoog ñoom ba keroog ñuy dellu ginnaaw. Loolu keroog loolu laa waxoon. Loolu nag mooy taxawaay boo xam ni fuqahaa yu bare bari dinañ koy wax, waaye nag ginnaaw bi laa seetlu ne maanaam loolu taxawaayu sariya la, waaye taxawaayu xaqiiqa nag muy tasawuf nag wuute nag loolu. Taxawaayu tasawuf moom mooy li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, nga xam ne Sayyiduna Ali ibnu Abi Talib moom la ko waxoon. Nee na Yonente bi damaa wax ne ma: "Ala adulluka ala xayri axlaaqi al awwalina wal axirina?" Xanaa duma la tegtal jikko ji nga xam ne moo gën ci jikko yi ña jiitu woon ak ñi ñëwagut? Maanaam jikko ji ko kawe amul moom. Ne ma ne ko: "Ax kay, ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam." Mu ne ma: "Tu'ti man xaramak wa taafu an man zalamak wa tasila man qataak." Mooy ku lay xañ da nga koy jox te Yàlla tax, ku lay tooñ nga di ko jéggal te Yàlla tax, ku la dog nag nga di ko jokk te Yàlla tax. Waaw, loolu rot na ci xadis yu bare bari, yu bare bari. Ci xadis yi mu rot nag bari na ay sikk, waaye dafa bari fu mu rot, am na ci yu wér itam. Mel ne xadisu Sayyidna Uqba ibnu Amir itam, mu wax ne damaa dajeeg Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ma: "Sil man qataak wa aati man xaramak waafu an man zalamak." Xadis bu gudd la. Nee na Yonente bi ne ma: "Yow, ku lay dog na nga ko jokk, ku lay maanaam xañ na nga koy jox, ku lay tooñ na nga koy jéggal." Am na ci benn riwaaya boo xam ne da caa teg, mooy riwaayat Imam Ahmad, dafa wax ne: "Afdalul fadaili an tasila man qataak wa tu'ti man xaramak wa tasfaha amman shatamak." Maanaam ku lay ŋàññi nga jéggal ko. Loolu nag taxawaayu tasawuf la ak xaqiqa. Mooy ki nga xam ne mooy dund tasawuf moom, maanaam du jekk di dogante kenn. Lu mën a xew, bu dee loo xam ne lu naqari suñu borom la, da koy naqarlu ci xolam, tey ñaan Yàlla musal ko ci ayu mboolem ñooñe la ñuy def. Ndax kenn lu waay def rek sa bopp. Fi ne tubaab yi lii ñuy def nii, ñi ngi koy gis waxtu wu ne, ñi ngi koy gis. Dëgg la, leene ku ko def, def nga taxawaay boo xam ne ci diine, maanaam am na ci lay laa bëgg a wax, taxawaay fiq la. Waaye li nga xam ne moo gën a kawe lu lépp nag, te mooy tasawuf, mooy xaqiqa, mooy nga bañ a dugg ci yooyu, maanaam bañ a xool sax nag jëmmi télé yeeg ak yi ñi nga xam ne ñooy wax ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag, jéem a bañ a yittewoo yooyu noonu, ndax dogoo gi ak ñoom léeg-léeg bu dee ci réew mi lañ ko defee fi ne, masalan boo demee ci fi nga xam ne station yi ñuy wax ne ab français ko moom, boo dee ay Sénégal rek ñoo fa ne. Tey boo dogoog moom, man nga lu ñooñu mën nañ caa lor waale. Masalan nga xam ne yow da ngay jéem a lor France, fekk yaa ngi lor sa mbokki jullit ak sa mbokki taalibe. Daal nag France moom mi ngi ko yëg bu wér a wér moom, maanaam fi ne nii moom ñoom gëmuñu lu may adduna ak alal, te dogo gi jullit ñi dogo ñoom mi ngi jeexital ci ñoom bu wér a wér. Waaye loolu laa ci doon waxaat. La ci des nag kon moom mooy de maanaam ñu dénkante rek. Xam naa gannaaw bu amee laaj ñu mottale ko. Dénkaane bi mooy ñu gën a, maanaam jamono ji nekk ni jamono ju lëndëm la, waaye ni ma ko seetloo mel na ne adduna day gën di lëndëm, adduna moom day gën di lëndëm rek moom. Surtout nag ci adduna bi dafa am ngelawul weddi Yàlla dafa ëpp ci adduna bi. Masalan weddi Yàlla dafa tàmbalee maanaam yaatu ci adduna bi. Dañuy wax ilhaad. Ilhaad zahira la fi ne boo xam ni moom bu kenn xamut fu mu jóge la, maanaam rawatina ci réew yi jullit ñi, réew yi ba ci biir al Arabia Saoudia, golfe bi dafa bari phénomène weddi Yàlla, ilhaad. Ilhaad moo jëkkee ki tubbi. Loolu daa bari lool, ndax ci tubaab yi da cee dafa fi ne dañoo jug ci, maanaam dañoo jugaat jugaat gu yees ci xeex lislaam, jaare ko nag ci woyofal pas-pasi nit ñi, di ci bind ay téere, di ci wax. Waaw, am na mbooloom ay tubaab yoo xam ni tudd seen tur sax jëru ko, ndax ñoom amuñu solo. Seen tur moom du tur yu am solo, nit ñu sànku lañ. Waaye seen yitte mooy weddi. Ñoom diine yëpp la ñuy weddi, du lislaam rek, mboolem ngëm-ngëm yëpp la ñuy weddi. Te dañ koy jéem a jaare ci xam-xam, wane ne xam-xam la ñuy wax ak science ak yu mu demee. Te fekk.
La ñuy wax du xam-xam, du science, du maanaam bu dee xam-xam it lañ cey wax ni ay lënt la, ay lënt rek lañ lay jox. Te nit ñi dañoo bëgg xam-xam, maanaam nit ñi luñ leen di wax lu tegu ci xam-xam ne da leen di gaaw a dugg. Waaw, loolu moo tax nag fi ne nii seen maanaam moom seen liggéey am jeexit dëgg-dëgg nag ci biir jullit ñi. Jeexit jooju nag mel na ne feeñagut ci réew mi nii Sénégal dëgg-dëgg, waaye ku xam ni adduna bi doxee moom balaa yàgg mën nga ko gis fii. Moo tax li ëpp solo mooy ngoy ci sa pas-pas. Maanaam fii ne jamono ji moom jihaad ji gën a rëy mooy jihaad ci Sëñ Tuubaa sax daana ko wax ci mujjam. Sëñ Tuubaa wax na ne mujj ku masaa ñëw da lay wax ne maanaam da lay jox 10 lixlaas ak ñaar ne la dee ko jëfandikoo saa yu jullee dee ko jàng suuratul lixlaas 12 yoon. Ndax dafa wax ne day maye tawxiid, te nee na alal maqaamaati, loolu mi ngi ci majmuwa bi, alal maqaamaati fi hada zamani, nu mu ko waxee, maanaam idxaalu tawxiid fi lqulub aw kama qaal radiallahu anhu, waxin wu mel noonu yaakaar naa wax nañ ko ba tey fii. Mooy da wax ne maqaama mi gën a kawe fi ne nii mooy fexe ba am tawxiid ci sa xol, ci sa xol. Tawxiid nag mooy gëm Yàlla, xam ne Yàlla am na. Maanaam ñu bari ci jullit ñi nii mën ngaa nekk ci biir jullit ñi waaye mbir yi doo ci gëm lu bari daal, da ngay ci nekkandoon nii rek di coow di kii nii, waaye gëm gu wér ci suñu borom, xam ne suñu borom am na te mi ngi lay gis te lépp li xew dara ump ko ci, te ëllëg it dana àttewaat lépp. Loolu yi lu mooy li manqué. Maanaam am nañ ci dara ci fii ci Sénégal, waaye nag ay gën day gën di wàññiku daal, pas-pas day gën di woyof, ndax yi koy woyofal daa bari. Jumtukaay yii nii nga xam ne mooy internet ak yooyu noonu moom li muy yàq ci pas-pas yi kenn xam nu mu toll, te day yàq waxtu itam. Maanaam day tax nit ki day fàtte Yàlla daal, nit ki Yàlla du ko bàyyi xel. Xam nga Yàlla mooy ki nga xam ne waroo ko fàtte benn yoon, ndax sa lépp ci moom la aju. Ni ma ko waxee lu bare bare, maanaam Yàlla noonu ñi ñëpp kenn ku ne kum ci bàyyi woon benn seconde rek, yow sa dund ci moom maanaam doo nga dul amati ci moom, maanaam sa lépp daa aju ci moom. Nii ma ko waxee nii lu bare bare, xam-xam bii nuy jàng nii, da nga jàng ba jàpp ne mokkal nga rek, waaye xamoo foo ko denc. Bisi ñëw nga bëgg ko fàttaliku, tàmbaliwaat bismillahi rahman alhamdulillahi rabbil alamin, gis ne mi ngi ñëw, waaye xamoo fi ne maanaam noonu def ba ñëw sax nag. Bisee ñëw nga bëgg ko fàttalikuwaat fi ne dootu ñëw. Am na ñoo xam dañuy mokkal alxuraan bari xam ñu dem ba wenn baana fatiha dootuñu ko mokkalati. Loolu bari na, mooy yow yaa ngi ko denc waaye xamoo foo ko denc sa biir, Yàlla la ko fa téyel, boo ko bëgg indiwaatal mu indiwaatal la ko. Wax ji ñuy wax it noonu la demee, da ngay bëgg a wax rek gis ne yaa ngi wax, waaye noo def ba wax fi ne xamoo ko. Maanaam bisee ñëw nga bëgg a wax mu tëlati ci gis noonu la demee, yeneen noonu la demee. Kattan gi nga am itam bay puukarewu ba jàpp ne dara tëwu la, kattan googu itam noonu la demee. Mooy yow da ngaa judd di xale boo xam ne mën maanaam yow daanaka nit ñi lay yërëm rek, waaye yow amoo benn kattan, amoo dara ci doole. Waaye nga gis ne yaa ngi màgg, doole ji ñëw ndànk-ndànk ba keroog nga doon waxambaane. Waxambaane nit ki bu fa àggee moom te jàpp ne dara tëwu ko fi ne, waaye kattan googu day wàññi ko waat, di wàññi ko waat, nga dem ba mujj dootoo mën a tey attan sa bopp. Maanaam yar yat ngay aw yat ngay yar di ci sukkandiku. Yat woowu itam da ngay dem ba dootu la mën a tekki, nga tëdd ne laaj di xaar dee. Ndax doomu aadama amul solo, waaye dafa gaaw a yëg boppam. Doomu aadama yi jamono jii nag, maanaam li ñuy wax xoy-xoy technologie bi, xam nga technologie bi yëpp fi ne dañ ko fa fekk rek noonu. Mi ngi mel ne ni ma koy misaal léeg-léeg, ab atelier boo xam ni da nga faa romb waa ji muy kër kër yi di kër kër yi ba defar ab taabal. Maanaam lam defaree taabal ji yëpp daa nekkoon ci biir atelier bi, maanaam bu fa nekkutoon du ko mën a defar fi ne. Bant ya defaa ne, pont ya nekk fa nangam, mu dajale kër kër ba defar ko fi ne. Mboolem li nga gis courant beeg nangam yooyu yëpp Yàlla da ko fee bin defoon fii, waajal ko fi. Moo tax bi ñëwee luñ ci gëstu rek ci tawfeexi suñu borom mu toqalal na ko suñu xel, xam ñu xam yoon wa, xam ne lii boo ko booleeg lii, lii lay jur. Yaa ngi dégg ba indi technologie bii nii ak avancement maanaam bi nga xam ne moom moo am nii. Waaye loolu nag dafa def mandité ci doomu aadama, nga xam ne doomu aadama ne ñoom mandi, nga xam ne mel na ñoom dañoo jàpp ne maanaam buñ ngoyee ci développement boobu rek ak xoy-xoy yooyu rek ak avancement boobu rek ak technologie boobu rek, Mën nañoo bàyyi Yàlla, da fekk Yàlla fi ne teewul tey lañ ko gën a yittewoo. Moo tax kon li nga xam ne moo gën a mat a sàmm ci kenn ku ne ci noonu mooy fexe ba Yàlla mooy nga bañ ko fàtte. Li suñu Borom wax ne: "Wala takunu kalladina nasu llaha." Sëñ Seeru Mbàkke mu baax ma daana ko fàtte, daana ko wax lu bare bare, daana wax ne: "Wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum." Masalan suñu Borom ku ko fàtte rek, sëñ Seeru daa wax ne ko suñu Borom ku ko fàtte rek da koo neex, ndax diir bu néew mën na laa teg loo xam ni sa yitte jëpp moom ci moom nga koy def. Maanaam koo gis mu nekk ci féexam, am jàmm, maanaam nekk ci jàmmam, am wér-gu-yaram, di wax ak a jëf ay mbir yoo xam ni masalan, maanaam kooku fi ne nes tuut am na lu ko mënoon ne mett rek, bëñam rek bu mette woon fi ne, am nu muy mette du tal leneen moom. Waaw, alal ji ñuy kër këri di ko wut itam noonu. Kon lijjanti ba bañ a fàtte Yàlla, te kenn ku ne léeg-léeg mu toog ak boppam, li mu tasawuf fa tudde xisaab, muxaasaba. Léeg-léeg nga toog ak sa bopp, laaj yow yaay kan, foo jógee ak fii nga ne, lu la fi indi ak lu ñu la fi defloo, lu tax nga ñëw fi, ndax yaa ngi fi, yaa ngi ci li tax nga ñëw fi, ëllëg foo nar a jëm. Loolu lépp lu mat di bàyyi xel la nag, ndax fi ne yaakaar, ñun ñëpp ci yaakaar la ñuy dund, waaye mën ngaa yeewu ëllëg, mën ngaa faatu yeewu feneen fu bokkut ak fa nga doon xalaat ak fa nga doon yaakaar. Waaw, suñ Borom wax nañu ci Alxuraan ne: "Qul inna alxaasirina alladina xasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama, ala dalika huwa alxusraanu almubin." Maanaam perte gi gën a rëy mooy nga nekk fii di kër kër yi, faatu, nekk te yow la nga nekkoon du lu baax, ñu dugal la sawara. Nga xam ne da nga yemoo ci yow perte rek, waaye sa njaboot it da nga leen a ñàkk, sànk leen, ndax yow yaa sànku, sànk la, sànkaale leen. Loolu nag lu mat di bàyyi xel la. Ngoog moo tax kon farlu ci mboolem lépp lu baax. Te lislaam itam ñu fonk lislaam it, diina ji mat a warmaal la, ndax koo gis mu di ko xotti, muy xotti warmaam, fa muy mujj du baax. Ne tubaab yi yëpp nga gis ñuy wax ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga seenu mujj du baax. Ñaareel bi itam jafe-jafe ci lañuy dëkk ci àdduna. Maanaam nun dal gi nu mën a am ni, nun xëy na yor nu dara, waaye dal gi nu mën a am ak jàmm ji nu am ni fi ne moom la tubaab yi wër te mënuñu ko am ñoom. Ñoom ñi ngi ci biir xoy-xoy yaag kër yu rafet yaag nanga, waaye teewul ci ñi ci xaroog fi ne kenn xamu nu mu toll. Léegi sax dañoo wut ay hôpital yu bees yoo xam ne mooy la ñuy wax mustasfayaat, yoo xam ni wàllu nafs, tibb nafsi, nga xam ne ci wàllu psychologie, ñi nga xam ne ñoo am jafe-jafe xel, maladie mentale yi, nga xam ne yëmul rek ci ku dof nii, waaye ñi nga dañu am ñoo xam ne ñu yor seen kër, nekk seen liggéey, waaye teewul ñu am jafe-jafe xel ak nafsi, nafsiyat, nafsaani yoona dañ cee bari lool léegi. Nga xam ne ay hôpital la yoo xam loolu rek la ñuy faj. Mooy ñoom ñu ngi ci biir àdduna di ko dund, am lépp, dara ñàkkuñu dara, waaye teewul ñu ngi ci yeneen jafe-jafe yoo xam ne moo gën a rëy sax nag jafe-jafe am àdduna ak ñàkk àdduna boobu. Moo tax jëruñoo ñee tubaab, jërta ñee, ndax tubaab lim ñàkk mooy li ëpp solo ci kaw suuf. Tubaab yi weddi Yàlla nag laa bëgg a wax. Maanaam liñ ñàkk mooy li ma, ndax fi ne boo gisee nit ñi fii dañuy ñee tubaab yi, nga xam ne seen yitte mooy dem Italie masalan wala dem France. Xam nga réew yooyu sëñ bi, maanaam nga xam ne am na ñoo xam ne jaral na leen rey seen bopp ngir dem foofu. Maanaam ngay gis kuy ñaan lu sëriñ sax, yow sa ñaan gi gën a rëy mooy ñaan mu am milliard yu ma liggéeyal sëñ bi. Yow liggéey, maanaam sëñ Tuubaa du ci génn ko am milliard rek moo ko mën a liggéeyal. Sëñ Tuubaa maanaam boo yoru tus sax ci nga ko gën a mën a liggéeyal fi ne, ndax liggéey du xaalis rek fi ne. Liggéey du xaalis rek, du xaalis rek lañ ko defee. Moo tax tubaab yi kon jëriñoo ñee, ndax ñoom fii mooy seen àjjana. Yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, xadisu al Buxaari: "Addunya sijnul mumini wa jannatul kaafiri." Maanaam kaso la fi nu ne, kaso la ci ab julit. Nun nag noo ko bëgg a soppi kaso bi muy aljana ci noonu. Xam nga loolu, te fii ñaari àjjana yi mëne su ko boole, mënoon nekk fii àjjana di dund nam la neexe, boo demee ëllëg yowmal xiyaam. Sëñ Tuubaa ci moom daana wax lu mel noonu, daana wax ne aljana joo xam ne lu la neex wax ak lu la neex def, Àjjana jooju, àjjana man awma ko. Fu ko waaye dégg nag, mu neex dem fa. Dégg naa daana ko wax. Moo tax kon lu mat a bàyyi xel la. Adduna ab dox la, maanaam fii bitim réew la. Sëñ Tuubaa loolu la ko tudde woon. Wax na ne ndax daana wax ndax xam ngeen fu luy bitim réew? Ne bitim réew de mooy fii nu ne, mooy àdduna si. Réew ma dëgg-dëgg fan dëkk, fan jógee, mooy fan jóge woon ci sunu Borom tabaaraka wa taala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Maanaam ñun ci Yàlla lañ bàyyi ko, te foofu la ñuy jógee. Nit Yàlla yi dañ ko misaal ci misaal moo xam ne, xam nga tasawuf xëy na ci buntu boobu sax lañ waroon dugg incha Allah, waaye incha Allah dañ ci dugg moom. Li fekk bu dund gi desee dara, dañ wéy di ci waxtaan incha Allah. Waaye tasawuf jafe-jafe bi ci am yëpp mooy ci misaal yi la. Maanaam nit Yàlla yi dañ lay misaal misaal moo xam ni ñi nga xam ne sariya rek lañ xam, ni ko sëñ Saam daa waxe, ñoom misaal mi dañuy jël ak nañ ko waxee di leen ci condamné. Fekk misaal ma, masalan tey ñoom dañuy wax misaal moo xam ne ni ma ko waxee ne, xam nga misaal dañuy wax ne yuqarribu min jihatin wa yuba'idu min jihatin uxra. Maanaam misaal da lay jegeeñal li nga bëgg a misaal ci genn wet, waaye am na wet yoo xam da koy sorele moom. Masalan boo gisee sëñ bi ma wax ne usudun alal aada, saxaaba yi mu ne ay gaynde lañ, waaye xam nga gaynde day fàdde di lekk yàpp nit. Xam nga wet googu taxut muy wax, xam nga njàmbaar gi wet genn wet gi rek la bëgg a misaal. Loolu nag mutasawwifa yi boo gisee leen di jàppanteel di tax li maanaam li ñu leen di sikke xeet yooyu rek la ci misaal yooyu, ndax li ñu bëgg a wax amuti baat. Maanaam ñoom la ñuy dund ak la ñuy yëg amul baat yu ko mën a tekki fii. Xam nga baat yi dafa limité, doomu aadama baat làkk yi dafa limité. Xam nga doomu aadama làkk yi mooy liñ bëgg rek noonu. Ab bant ngi nii ñu seen ko tudde ko bant, lii nii maanaam ñu di ko xewloo ñu tudde ko ceeb. Maanaam li nga xam ne ñun moom lañ soxla rek moom lañ tudde ay baat. Maanaam baat yi dafa limité. Léegi nit Yàlla yi nag ñoom dañuy nekk ci yeneen i, dañuy jëflanteeg yeneen i àdduna, yeneen i monde yoo xam ni baat ya fa am amul fii masalan. Léegi nag buñ ko bëggee misaal du sotti. Moo tax misaal mi mu bëgg a wax ni mooy dëppoo ak aaya boobu rek, inna lillahi wa inna ilayhi. Ñoom dañ lay wax ne nit ñi mi ngi mel ne nga dem ci géej ga tànq fa ndox ci benn kaas. Tey kaas bi bu génn, ndox mi bu génnee géej gi rek mi ngi ci kaas bi, xam nga fi ne mën naa soppiku. Fi ne boo ci dugaloon leneen rek mu soppi ndox mi, mën naa toj itam yàqu avant muy delluwaat ci géej ga. Waaye nag kaas bi bu wëree wër ci biir jéeri ji di wër a wër ba dellusiwaat ci géej ga, bu waa géej gi ci maanaam moom dootoo wax ne ndox mi géej gi ngay wax, maanaam buy wax ci turu géej gi yëpp lay wax. Loolu nag jubluñ ci ne géej gi mooy sunu borom masalan, maanaam xam-xamu sunu borom ci la lépp bàyyi ko. Xam nga ci misaal, xam nga adduna si yëpp ni mu dikkee mooy mu mel ne kër gi ne tabax bii nga gis ni waa ji ko tabax da ko njëkk a xalaat ci xelam ba xam ne nii la bëgg tabax bi mel, mu jëmmal ko ci këyit, doog ko nag ñëw tabax ko mu mel nii. Fi ne tey ñett ngeen am ñetti tabax bi, ñetti am na ñetti yoon, te fe ne benn bokk ci sa morom. Bi mu nekkee nii di lu matériel luñ mën a teg bët, bokkut ak ba mu nekkee ci këyit wa. Te ba mu nekkee ci këyit wa moom it fi ne am foofu dafa am nekk fa, bokkut ak ba mu nekkee ci xel ma itam. Nga xam ne foofu moom mënoo wax ne amuk tabax bi ci xelum kii, da nga xam ne nit ki rek ngay wax, maanaam nit ki moo yóbbaale amuk nit ki moo yóbbaale amuk ke. Xaw naa compliqué, waaye loolu liñ jublu mooy xam-xamu suñu borom. Xam nga lépp suñu borom xamoon na nii lay demee, maanaam lépp fi ne suñu borom xamoon na ko bi dara amagut. Suñu borom xamoon na lii waaja am ak bu amee naka lay demee, mbir mépp séenoon na ko moom, gis na ko. Maanaam xam ni suñu borom ni muy xamee mbir it bokkut ak noonu ni ñuy xamee mbir fi ne. Suñu borom ni muy xamee mbir mooy mbir ma day janloog moom lépp. Xam nga suñu borom amul démb ak tey ak ëllëg. Mbir yi nii muy doxee nii noonu la doon janloog moom ba dara xewagut itam ci biir xam-xamam boobee. Léegi nag defut lu may daa génne, daa zuhur la nekkoon, la mu xamoon ak bëggoon mu am, loolu la génne rek. Loolu mooy àdduna bi ak fi nekk nii. Moo tax kon inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Foofu la ñuy déggee lu mel net li, am net li boo xam ne xaw naa xoramu, yoo xam ne sëñ bi daana wax ne yowmal xiyaam bu ñu fa demee aljanna ku ma fay seet doo ma gis, ndax man ñu ne ko fooy ne moo ne suñu borom damay ubbil fa jëmmam jëm a nekk fa, fa suñu borom lay ne. Xam nga ci Alxuraan suñu borom di wax ne fii jannatin wa nahar, innal muttaqina fii jannatin wa nahar. Loolu fii am na ñoo xam ne foofu la ñu ne, am na ñoo xam ne dañu nekk fii maqaadi sidqin, am ñu nekk inda malikin muqtadir. Am ñooñu ñett yooyu benn bokk ci sa morom. Kon nag Boo bëggee nekk nag fu sëñ ba nekk nga nekk fa. Dama maam ci xoromu sëñ Abdu ñaan dara wax ne ma yemal xeex mun faagee damay ñaan suñu borom mu def ma may ab bëkk nekk ci sëñ ba. Bu ko mosaa wax na dama ko wax ne sëñ moom gën a foofu bu ñu fa demee ay bëkk nekk amatu fa foofu moom kenn ku ne sa xewali bopp ngay ne. Waaye ku bëgg fu sëñ ba ne nga nekk fa, da nga góorgóorluwaat, muñ lu bari ci àdduna itam. Ndax kat damaa gis xadis bi Cheikh Nasrul Maqdisi nettali te Ibnu Hajar al-Haythami indi ko ci Az-Zawajir fi an iqtiraaf al-kabair, wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo mos a wax, Seydina Abu Dharrin al-Ghifari moo wax ne: awsaani xabibi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi arba'i kalimatin hunna ahabbu ilayya min addunya wa ma fiha. Wax ne sama soppe ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dama mos a dénk ñeenti baat yoo xam ni moo ma gënal adduna ak li ci biiram. Nee na dana ma: yaa Aba Dhar, jaddidi safinata fa inna al bahra amiq. Abu Dhar, na nga defaraat sa gaal, ndax kat géej gi daa xóot. Géej gi mooy adduna, adduna daa xóot, lab ci daa yomb. Kon na nga defar sa gaal. Gaal mooy waruwaay wi. Gaal mooy jëmm jii nii rek, gaal la fi ne goo xam ni ruu gi da koo dëkke ngir mën a xuus nag ci géeju àdduna gi, ngir mën a dem alaxira. Waaw, de mu teg ci ne ma: wa xaffifil ximla fa inna safara baid. Sab yan na nga ko woyofal, ndax tukki bi yàgg na. Ne tey boo yanoo lu diis bëgg cee dox masalan 30 at, wala du sotti. Boo bëggee dox nag dox bu gudd moom, bu yàgg moom, nee na li nga yanu da nga koy woyofal. Yan bi nag mooy bàkkaar yi. Bàkkaar day tax doo mën a dox. Fi ne tey kenn ku ne ci noonu fi ne nga yëg ko ak yëgoo ko, fi ne sa ruux moom mi ngi ci yëngu moom di dox, benn mu dox wuti suñ borom wala mu dox wuti feneen, safaan ba Yàlla ci Yàlla musal. Dox boobu nag li koy gaawal mooy mucc ci bàkkaar. Bàkkaar moom ku am jafe-jafe rek moo la koy indil. Te bàkkaar fi ne ñun dañuy yaakaar mooy maanaam am na bàkkaar yoo xam ne yu fës la ñu ñëpp xam, naan sàngara ak njaaloo yu demee yooyu fës, yooyu moom bàkkaar la. Waaye am na yeneen bàkkaar yu gën a garaaw fi ne, mooy lu mel ne rëy ak yëg sa bopp ak soxor ak iñaan ak yu ne demee, maanaam dañu amraadul xulóob yooyu de lëndëm lay def ci xol, nga xam ne mooy li gën a mën a yeew bu ruux moom, nga xam ne du dox du dem fenn moom. Nit ki mën naa nekk fi ne di jaamu Yàlla, di ci farlu lool, te fekk benn jéego du ko jéggi, ndax dafa am yeneen i jàngoro yoo xam ne moo gën a rëy ci moom, mooy yëg boppam masalan. Ak kii man gis naa ci gën a fan yii laa seetlu li sëñ Basiir wax ne sëñ mag bi boo masaa ñëw ci, ku masaa ñëw ci moom, li muy jëkk ak yow mooy al a'malul badaniya. Kanaa noonu la ko tuddee, awwalu ma yaaxudum bi. Dafa am wax ñaari wax, wax ne li muy njëkk yow mooy jàng loola xam-xam. Am feneen mu wax ne li muy njëkk yow mooy liggéey loola. Liggéey boobu nag gis naa ne dara ëpp ko solo fi ne. Nit Yàlla yu njëkkee fi ne noonu lañ daa tàmbaleeg nit. Doo ñëw rek ñu lay jox ay askar ngay tudd Yàlla, dañ lay liggéeyloo. Liggéeyloo bi li ñu jublu nag mooy dindi ci yow xeeti rëy ak yëg sa bopp, maanaam wala maanaam kenn ku ne ak càgg jàngoroom. Fi ne dañ net li ma am na kenn ci nit Yàlla yi ku ma gis koo xam ni waa ji bi mu ñëwee ci moom, te bi muy ñëw ci moom daa fekk muy kilifa, ndax demoon na bay xaadi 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 dëkk bi. Waaye bi mu ñëwee da ko yebal ci wanag wi ne ko: yow dee ko bale rek bés bu set, yow wanag wi na doon sa yitte. Xam nga kooku te waa ji day jàmbar, bu doon keneen fi ne du daa dëpp. Bi mu balee ba yaakaar ne maanaam loolu liggéey la bu kii, ndax foofu xam kenn du gis, mu mujj mu wutal ko xaj ne ko xaj bi dee ko toppatoo, di ko maanaam xaj bi moom day dox léeg-léeg mu dem ba ci biir marché ba nga xam ne day dem jëli ko, bu ñëwee itam moo ko jox mu lekk, jox ko mu naan. Bi mu génn ba mu demee ba jàpp ne loolu kii na, mu ne ko da ngay wut matt, dem da ngay dem di wut matt di indi ci kër gi. Maanaam mu defee yooyu yëpp ba xam ne kii nag teqalikoo na, ndax fi ne mboolem ña ko daa gis mu falu woon, gis nañ ko fi ne ci xaal bi, te loolu mujj na dem ba mis ko ba nga xam ne defatut ci moom dara. Mu daa ko tàmbalee jox nag ay azkar yoo xam ne diir su gàtt rek mu daa dem. Maanaam loolu Sëñ Tuubaa fi ne noonu la tàmbalee, maanaam da ngay ñëw fi ne gis nañ doomi Lat Joor, Lat Joor Jóob, ki ñuy wax Mbaaxaan, mooy Abdul Xafuur. Abdul Xafuur bi mu ñëwee jébbalu, wax nañ ne nettali bi nag dama ko dégg rek, xawma fu wér gi toll, waaye wax nañ ne sëñ bi da ko wax ne ko Penc moo ma sa taxaw nekk fa buur, da nga fay taxawaat yelwaan fa. Nga xam daa wut yére Baay Faal ngàccam, daal di topp ba Kajoor ak këllam. Kooku itam day jàmbaar. Fi ne bu doon keneen du ko nangu. Yow buur la woon, chef de canton la woon, foo taxaw maanaam nga xam ne moom fu mas a ñëw daanaka moom jamono yo chef de canton yi dañoo amoon doole. Waaye bu nong bi ko suñ waxee lii, mu daal di koy def. Fu ne mu taxaw fa ci dëkk yooyu yëpp, yor mbàttoom. Maanaam loola mooy li ëpp solo, mooy xafifil ximla bii nii. Loolu moo ci ëpp solo, mooy yow nga fexe ba woyofal sab yan. Yan bi nag mooy woyofal bàkkaar yi fës ak yi nëbb yëpp, yi ci xol bi ak yi nga xam ne mooy fës. Yonente bi teg ko ci xadis ba ne fa inna waxmili zaada fa inna al aqabata tawila. Na nga yor ab yóbbal, ndax yoon wi kat am nay pakk, am nay baaraas, am na yu la yoo xam ne ngir nga jéggi ko, am na bërëb yoo xam ne ngir nga jéggi ko maanaam da nga fa yàgg lool. Loolu nag kon la lay musal mooy yor yóbbal boo xam ne di nga ko mën a yóbbuloo. Yóbbal nag mooy inna xayra zaadi taqwa, li suñu borom wax tabaraka wa taala, wa axlis al amala fa inna naqida basir. Mu teg ca ne ko na nga say jëfit na nga ko sellal, te xam ne ki koy lijjanti, ki koy lëñ bët, ku mën a gis la te dara ump ko, muy sunu borom tabaraka wa taala. Nit ñi moom mën nga leen lëntal moom ba jàll, waaye Yàlla moom kenn mënu ko lëntal, ndax lépp la xam moom, dara ump ko moom, ak rawatina malaayka yi nga xam ne itam moom ñooy lijjanti. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mi nga kon loolu mooy kii bi kenn ku ne ci noonu bàyyi xel bis ba nga xam ne daal wa nadau almawazin alqista li yawmi alqiyama fala tudlamu nafsun shay'a wa in kaana mithqaalu xabbatin min xardalin atayna biha wa kafee bina xaasibina. Maanaam suñ borom balance am yooyu muy teg di ci peese jëfi jaam bi, balance yi moom dara dara du ko rëcc. Rawatina ak tooñ nag, tooñ ak mooy Yàlla, ñaar yooyu mooy li gën a mën a moytu moom ci ab murit, rawatina ku sóobu nag bëgg a wut Yàlla. Tooñ moom mooy loo xam ni suñu borom wax ne waqad xaaba man xamala zulma wa anatil wujuhu lil xayi al qayyum waqad xaaba man xamala zulma. Maanaam koo xam ne day tooñ moom, kooku moom zulmu zulumaatun yawmal qiyaama, noonu la ko yonte bi waxee. Maanaam kuy tooñ moom kooku du moom mooy moom, ndax nit ñi nga tooñ moom boo ëllëgee li nga am ci lu baax ñoom nga koy faye. Xam nga xadisu ñi nga xam ne dañoo def iflaas, xadis boobu ñëpp xam nañ ko. Mooy yowmal xiyaam moom koo tooñ wala nga jëw ko mbaa wala nga kii ko, li baax li nga amoon ci nga leen di fay. Soo dee ba jeexal ñoom lañ yor ci lu bon ñu la koy xëpp, ndax boobu xam nga xaalis amu fa booy fayante gay xaalis yooyu amu fa. Moo tax yonente bi daana wax xadis bi Buxaari net li wax ne man kaanat lahu mazlamatun li ahadin min irdihi aw cheyin falyataxallalhu minhu alyawma qabla an laa yakuna dinaarun wala dirham. In kaana lahu amalun saalihun uxida minhu bi qadri mazlamatihi wa in lam takun lahu xasanatun uxida min sayiaati saaxibihi fa xumila alayhi. Da wax ni képp koo xam ne tooñ nga nit, moo xam danga ko ci deram nga ko tooñ wala boog ci wàllu alalam, na nga ko gaaw lijjanti fii nii. Loolu la yonent bi wax, ndax nee na ëllëg ay dërëm ak dinaar yooyu amu fa, seefaan yi amu fa. Maanaam ki nga tooñ moom ci sa lu baax rek lañ jël jox ko. Te maanaam bu fekkee amatoo dara ci lu baax, ñu jël ci lu bonam moom jox la. Te tooñ daa yomb, masalan jëw rek fi ne ni mu yombe ci suñu waxtaan yi nii, tudd nit fu mu newut, loolu lu yomb yomb la. Waaw, rawatina nag yeneen yu sew sewaan yi nga xam ne moom ñoo ngi ñaan Yàlla jéggal nu daal te defal nu yërmande. Kon loolu laa ne woon naa ko jeexale. Gàttal gi daal mooy nit ki mën naa wut, mën naa liggéey ngir am lu mu dunde. Loolu moom farata la. Sëñ Tuubaa sax dafa wax ne farata la. Nu mu ko waxee sax, fardun wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin. Maanaam farata la nga sàkk lu lew, xalaal nag la wax, lu lew.
Waaye iltamisul xalaala kulla saa, loolu ndigalul Sëñ Tuubaa la moom, sàkk lu lew. Waaye sàkk lu lew nag bokkut ak wut àdduna. Wut àdduna mooy yow àdduna kese maanaam moo la yitteel. Fi ne diine yi, jaamu Yàlla yeeg yi ngay def yépp ngir am xaalis rek. Xam nga loolu mooy wut àdduna. Loolu nag moo baaxul. Àdduna moom ci boom maanaam loolu nettali boobu ma daa nettali bu am solo la, te Ahmadul Hasan nettali ko ci Fathu Samiil Alim, wax ne Sëñ Tuubaa dara wax ne àdduna da ko doon dàq, di ko dàq, di ko dàq, ba mujj nee na ñu ne ko taxawal. Bi mu taxawee neen àdduna ñëw wër ko ci wet yëpp. Ne sëñ bi dara wax nag ne ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi, ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi àdduna moomu. Àdduna miir la boo xam ne daa wër Sëñ Tuubaa ci wet yëpp. Man Sëñ Tuubaa daa ànd ak am koom, koom moomu nag da nga koy jéggi doo ko gis Sëñ Tuubaa. Li fekk yaa ngi ci bunt bi nii di janlu xéewal yi yii nii. Am na ñoo xam ne bu ñuy ndamu sax ci yoon wi, li ñuy ndamoo mooy mbiri àdduna yi, tabax yi ak kër yi, dëkk bu toll nii nangam nangam, fekk yooyu amul solo sëñ bi de, xam nga yooyu amul njëriñ, maanaam yooyu Sëñ Tuubaa soxlawu ko sax nag benn. Mi ngoog. Kon àdduna moom, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyiduna Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhu dafa wax ne axada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mankibi. Yonente bi ne dama doon dox ba mu yàgg rek mu teg loxoom ci sama mbagg, sallallahu alayhi wa sallam, ne ma: kun fi dunya ka annaka garibun aw aabiru sabil. Adduna na nga fi nekk mel ne ku tumuranke, mel ne ab doxandéem. Waaw, doxandéem, maanaam dundin woowu na nga ko fi dund. Moo tax nit Yàlla yi ñoom, boo gisee àdduna, mosuñu ko wutal dara, mosuñu ko fàggul dara. Mën nañ koo am nag, waaye du dugg ci seen xol mukk. Maanaam àdduna de si jëflanteeg moom, waaye de su ko jëfandikoo. Jëflanteeg moom mi ngi mel ne tey booy liggéey ca boo dee bay gopp yi ngay yor ak yooyu, xam nga yooyu da nga ko, yooyu nekkul sa yitte ji gën a kawe, da nga koy jëfandikoo rek ngir mën a bay. Adduna itam noonu la, des koy jëfandikoo ngir am àllaaxira, ngir am àllaaxira. Moo tax kon loolu moom mooy li nga xam ne ndax àdduna moom li fekk génnagul sa xol rek, maanaam mën a koo jaamu sax lu Yàlla nangu dëgg-dëgg, ndax say jaamu day bare sikk, day bare sikk, ndax da nga ci bàyyi xel nit ñi ak yéen demee. Sëñ Tuubaa sax mënoo jëflante ak moom. Ah, Sëñ Tuubaa moom li wér mooy demul fenn moom. Am na ñu bari ñu Yàlla taw fexal ñu koy gis masalan, waaye ñooña duñ niti àdduna moom. Dara àdduna ci moom day génn ci ñoom. Àdduna moom fii génnoo génn, maanaam fii dañu tërëwoo ci àdduna moom, sa xol nga génn ko ci àdduna, xam nga bi qalbin lu ko Sëñ Tuubaa waxee, maanaam ca Masaalik Sëñ Tuubaa da wax ne maanaam bëgg àdduna bu ñu koy xol a tax ci xol lay ne. Tarkuka qasdaha bi qalbin li samad, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Waaw, maanaam mooy nga sa xol nga génn ci àdduna. Li fekk loolu amul nag fi ne sa dox du gaaw ci yoon Yàlla, sa digg sëñ bi itam mën naa bañ a gaaw, ndax Sëñ Tuubaa moom borom Daaru Muxti mas na ko wax kilifa gu mag goo xam ne jëru may jaar ci tur wi, yoo xam ne da ko wax ne ko dama sàkkoo gis Sëñ Tuubaa ab diir te mënoo fex ba gis ko, te xëy na moom daana ko sàkku di ko gis. Borom Daaru ne ko li nga ko sàkkoo gis day mbirum àdduna, te Sëñ Tuubaa boo ko woowee ci mbirum àdduna doo ko gis mukk. Waaw, maanaam fii te nun li ñuy woowe Sëñ Tuubaa lépp mbiri àdduna la, maanaam ñaan yi ñaan ay milliards nangam yooyu sëñ bi. Àdduna itam nu xam ne itam lu gaaw la, lu gaaw la. Ida amsayta, li Sayyidina Abdullah ibn Umar daa wax ne ida amsayta fala tantadiri sabaxa wa ida asbaxta fala tantadiri masaa wa xud min sixatika li maradika wa min xayatika li mawtika. Boo xëyee daal jàppal ne doo gont mukk, boo gonto itam jàppal ne doo xëyaat mukk. Loolu li fekk àggoo foofu daal jàppal ne moom, ndax àdduna moom innama alxayaatu dunya, innama hadihi alxayaatu dunya mataa wa inna al axirata hiya daarul qaraar. Maanaam fële mooy dund nga la hiya al xayawaan li suñu borom wax ci beneen wax ne maanaam dund dëgg dëgg fële la am, fii moom moo ki nelaw daanaka sorewuñ. Mi ngoog, mi ngoog. Am na waykat bu wax ne axlaamu nawmin aw ka dhillin zaili inna labiba bi misliha la yuxdau. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa romb ab gàtt boo xam ni dafa yàqu, dafa médd ba yàqu. Mu wax ne Tarawna hadihi shaata hayyinatun ala ahliha. Mu ne gàtt bi da xanaa maanaam ñi seen ñi ko moom soxlaatuñ ko. Ñu ne ko lii kay doyatuñ ko dara, gàtt boo xam ne daa medd. Mu ne leen walladi nafsi biyadihi la dunya ahwanu ala llahi min hadihi shaati ala ahliha. Maanaam mu giñ ci Yàlla moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne gàtt bi ni mu ñàkkee solo ci ñi ko moomoon, nga xam ne soxlaatuñ ko, noonu la Yàlla ñàkk soxla adduna siinu ne. Teg ca ne walaw kaanat dunya tasinu inda Allahi janaha baudatin ma saqa kafiran minha sharbata ma. Maanaam bu fekkoon adduna maanaam tolloon naag laafum yoo fi suñ borom, laafum yoo xam nga moo ëpp solo fi ne adduna ci suñ borom. Maanaam ci nga xam ne adduna amul solo fi ne, yonent bi wax na ci ñaari rakka yi ngay njëkk, yi ngay julli njëkk ngay julli fajar, maanaam ñaari rakkay fajar bokkut ak ñaari rakkay suba. Ñaari rakkay ñi ngay njëkk a julli, njëkk ngay julli suba, ñaari rakkay naafila yooyu yonent bi wax na ne maanaam moo gën adduna ak li ci biiram, moo gën adduna ak li ci biiram. Mi ngoog. Moo tax adduna moom du lu am solo daal. Adduna nag bu ñu waxee mooy lépp lu xaram ak itam xër ci maanaam mooy nga génne ko sa xol daal. Maanaam mën ngaa liggéey nii, waaye li nga liggéey bul ci jublu am lu ne gàññi ak nangam, lu ne nga bëgg ko am, loolu bu mu la tax a jóg. Waaw, bul ko xëccoo itam, bul ko seq kenn moom adduna ba mu jaral la dara, ndax xëccoo adduna moom foo ko fekk maanaam sikk yi sikk, maanaam sikkante foofu lay tàmbalee. Nit ki maanaam adduna fekkee da nga ko seq ay nit te soxla woo ko yow, ñoom bu waa sa diggante ñoom buñ la gisee ne soxla woo ko rek fi ne dañu am yow jafe-jafe. Waaye boo leen ko gënee soxla fi ne sikkante tàmbali ak yeneen jafe-jafe. Mooy li imaamu Shafii daa wax ne wa man yaduqi dunya fa inni taimtuha wa siqa ilayna adbuha wa adabuha. Adduna képp koo xam ne da ko bëgg a mos, nee na na xam ne man moom dama cee xewlu ba noppi moom, maanaam dama cee am lu wér, lu wér, lu leer naññi. Ndax ñaar yëpp adduna ñaar fi am, lu neex ak lu naqari, ñaar yëpp nee na jaar naa ci. Nee na nag falam araha illa gururan wa batilan kama laaxa fi zahril falaati sarabuha wa ma hiya illa jifatun mustaxilatun alayha kilaabun hammuhunna ijtitaabuha. Maanaam mi ngi mel ne medd rek moo xam ne ay xaj dañ caane di ko xëccoo. Fa in tajtanibha kunta silman li ahliha wa in tajtazibha naazaatka kilaabuha. Boo nekkee nag di ca xëccoo ne ñoom, yow doo sore ak ñoom moom, waaw moom maanaam moom ñu xëccoo ko yow rek. Su fekkee da nga leen ko bàyyee nag, nee na am jàmm ci ñoom. Mi nga kon daal loolu mooy dénkaane bi. Li nga xam ne nag moo ci musli bëggoon naa ci ñëw, te mooy dellu ci suñu borom rek tabaraka wa taala. Sëñ Tuubaa waxoon nañu ne summa dawaau jumlatan huwa rujuu ila ilahina taala wal xushu. Li saafara lépp mooy loolu. Fi ñu tàmbale woon buñ ko fàtte mooy ñoo xam ne adduna si nii, maanaam jamono ji nee ni day bokkut ak jamono yi aw yi jàll. Yeneen jamono lañ tàbbi, maanaam wedd Yàlla ak bëgg adduna, ñaar yooyu dañoo dugg ci seen jamono daanaka. Ñaar yooyu nag benn amu ci solo. Moo tax lépp loo xam ne lu lay weddloo Yàlla la, moo xam ay wax la ak lu mu rafet rafet, loolu teg ko weesoo, bul ko déglu sax nag mu lay jaxase. Yemal ci li nga xam lii Sëñ Tuubaa jàngale woon ci téere yi nii, boo ko jàngee ba noppi daal jëlu te dugal leneen. Surtout nag diine ji moom li gën a xorom mooy ñi ciy wax ni da ci bari ñoo xam ni masalan sama classe gi ñoo xam ni mën nañ dem bay daganal fi ne nii. Gis nañ, man gis naa koo xam ni sàngara lay wane ne dagan na masalan, te sàngara moom maanaam ba diine ci soo ba léegi ñëpp dañoo maase woon ci ne moom xaraam na. Xam nga yooyu nga xam ne moo gën a rëy, am ñoo xam dañuy jéem nuñ daganale njaaloo, lu ne la ñuy gis fi ne nii. Kon moom maanaam da ngay dem ba sax doo mën a wóolooti sax masalan ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi, ndax borom xam-xam yi dëgg du xam luy seen taxawaay. Moo tax daal leen daal moo ci musle mooy tasawuf daal, gis naa ne mooy yoon wi gën a mucc. Waaye tasawuf it am nay mbiram itam moom it ay sikkam Yoo xam ni moo fees, maanaam kaw gi itam ak biir ga bokkuñ. Biir tasawuf nag mooy li am solo te nekk ci mbindum sëñ bi rek, nga ngoy ca te Yàlla tax, te yow sa yitte muy mucc. Waaw, bu ko defee nag maanaam xëy na labiré keneen, boo mënee labiré keneen baax na, waaye boo demee ba labiré gi nga labiré ñeneen, lool nar laa xëcc boole la ci. Maanaam ndax Sëñ Tuubaa dana wax ne, daana wax ci mujj gi ne am na ñoo xam ne ma leen fekk ci biir teen bi, nee na ma sànni leen ab goj ngir génn leen. Nee na ba ma ca xëccee nag la ma ca mën a génn ba génn leen, am ñoo xam ne dañ ma nar a xëcc xëccale ci biir teen bi, nee na ma bàyyi leen fa, bàyyi leen fa. Waaye am na ñoo xam ne kenn mënu leen a jubbanti, kenn mënu leen a jubbanti. Moo tax kon yow da ngay lijjanti sa bopp rek, waaw, te wéeru ci suñ borom, maanaam dox nag dëgg dëgg moom do, maanaam wéeru ci Yàlla rek moo koy maye. Yàlla moom ngay dimbali ko ci lépp, waaw, ndax Yàlla buur bu baax la. Te noonu ma ko waxee, bañ a wut àdduna, maanaam bañ a def àdduna muy sa yitte ji gën a kawe, ndax àdduna moom kenn mënu ko wut sax ba am ko moom. Sëñ Bay Jaxate wax ne gis naa la ngay dàq ab yaafus te séenu la ko, moo jaana ngay dabe ab njaxlaf te dàqu la ko. Maanaam àdduna bu yaafus la moom, waaye yaa ngi koy dàq booba léegi di ko wut te mënu ko am. Léegi yow àllaxira mi nga xam ne am njaxlaf la moom, ma ngay daw di wéy moom yow doxoo wuti ko, maanaam dàqoo ko, noo koy jotee? Xam nga loolu mënta ne. Yan Yàlla defal tawfeex incha allahu taala. Li feeg may dem nag, ni nga ko waxee, jataay bi moom alxames bu ma fekkaatee nu defaat ko rek, bu jaree itam nu dugg ci buntu boobu noonu waaj a dugg ci rek incha allahu taala. Bu fekkee am na benn laaj wala ñaar ñu kii ko mottale ko.
Pour mu wax Abubakar mu jiite, comme ni nga ko wax, mina sawaahibi Yusuf, maanaam àndandoo Yusuf boobu la, comme ñoom liñ doone àndandoo Yusuf moom la.
Waaw, sawaaxibaatu Yusuf mooy soxna Aysa la ko, loolu la ko yonent bi wax. Xam nga boobu soxna Aysa daa bañoon Seydina Abubakar jiite, yonent bi da ko wax nañ jiite, na Abubakar jiite, mu jéem koo gàntal ay yoon ba mu ñetti yoon. Yonent bi wax na ñetti yoon: muru Ababakrin fal ya umma binnaas aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, mooy na ngeen ko digal mu jiite. Seydina soxna Aysa nag moom xam nga doomi Seydina Abubakar la, moom jéem na ko daa doon jéem a gàntal yonente bi, maanaam ndax boobu it ñenn ñi jàpp ne xam nga yonente bi masalan bu fekkee moom la ñuy gis ci kanam nit ñi, keneen kun fa xëy gis rek fi ne nit ñi ci moom seen xel seen xol du naq du neex ci yow daal, mën nañ laa muulu daal, maanaam mën nañ laa jàppe sax ak gaaf, dama la jégal, ndax yonente bi la ñu bëgg a gis moom la ñëpp bëgg gis ci kanam jàkka ji, ku ñu fa gisaat nag yow fi ne daanaka doo leen saf. Loolu la ko doon bañal xëy na rek. Yonente bi nag teewul mu dëgër ci ne nañ ko digal mu jiite. Sawaaxibaatu Yusufa yooyu mu ko wax nag mooy soxna ya nga xam ne ñoo waroon, ñoo doon jéem a gàllankoor Seydina Yusufa rek alayhi salaam. Xam Seydina Yusufa amoon na soxna yu masalan tey soxna buur bi jéem na koo sàkku, waaye bokkuñu nag ay melo, maanaam gàllankoor gañ ko doon gàllankoor rek ci la koy nuroo léegi moom. Waaw, gàllankoor gañ doon gàllankoor Seydina Yusufa rek la jublu foofu, waaye bokkuñu ndax Seydina soxna Aysa moom ab jullit la, di ki yonente bi gën a sopp ci jaam ñi, ni mu ko waxee ci xadis bu wér ak yeneen ak yeneen. Bokkuñu ñi nga xam ne ay yëfar la ñu woon, xëy na soxna buur ba mujj na tuub la ñu wax, waaye jigéen ñi ci des moom waxuñu fuñ tuubee. Kon ñooñu bu leen yonente bi, bu yonente bi nuróolee si soxna Aysa ak ñoom, mooy gàllankoor gañ doon gàllankoor Seydina Yusufa rek la jublu foofu. Bismillah.
Mooy xadis boobu wax naan: ala inna lillahi fi dahrikum la nafahaatun alla tata'arradu laha. Waaw, dafa am ma wax ni maanaam dafa am ak kii sanad, dafa am ay majaahil.
Waaw.
Te dégg naa ñu jàng ci kanam Ali Saabuni, dafa waxu ci dara daal.
Ñu jàng ko ci kanam.
Ali Saabuni, Ali Saabuni.
Saaboni.
Waaw.
Waaw, Saaboni man nag du delluwaay ci man. Saaboni ak ñooñu noonu daal, arab nit yi borom xam Arabie Saoudite yooyu noonu, man du ma dellu ci ñoom. Xadis bi nag ni nga ko waxee, am na ñu koy sikkal, waaye am na itam ñu koy saxal.
Ndax du benn riwaaya, ay riwaayaat la. Waaye incha allahu taala te ñu bàyyi bii di ñëw, ma xool la ma ci am, ma indi la ko. Yaakaar naa moo gën. Waaye loolu même bu nas bi wérut itam, même bu matn bi wérut, maanaam maanaa mi wér na. Ala inna lillahi fi ayaami dahrikum la nafahaat. Loolu maanaam moom kenn mënu ko sikk, ndax am na jamono yoo xam ne ci la suñu borom, masalan tey ku ne xam na ne nga jëf ci lu dul weeru koor bokkut ak nga jëf ci biir weeru koor. Biir weeru koor it nga jëf ci bokkut ak nga jëf masalan ci guddi Laylatul Qadr. Loolu mooy nafaxaati suñu borom. Am na bis yoo xam ni barkeb suñu borom ak leerug suñu borom day jege nit ñi, ak nangu suñu borom tabaraka wa taala day jege nit ñi. Loolu mooy nafaxaati suñu borom. Ala fataarradu laha, mooy bis yoo xam ni dañuy farlu, dañuy bëgg nga farlu ca ngir dàkk nangu suñu borom nga ca ne. Ndax ni mu wax ci inna anzalnahu fi laylatul qadri wa ma adraka laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Xam nga ko kon ñaari bis yu wute nañ. Kon loolu moom nafxa la min nafaxaati rabbi subhanahu wa taala, da cee wàcc. Loolu la ñuy kii. Moo tax xadis boobu moom gis naa ci daal fu mu rot foo xam ni gis naa ñu ko wérlu, bari na nag ñu ko sikk, waaye du benn riwaay itam. Incha allahu taala bii di ñëw incha allah nu xoolal la liñ ci am incha allahu taala. Ñooñu nag ay borom xam lañ, waaye man maa du dellu ci ñoom rek, ay Saaba nekk, Alba nekk, ñooñu noonu, ñooñu moom, ñooñu ay bokkuma ñoom daal. Waaw, bismillah. Ahmadul Hasan. Tur bi kay loolu rek la, Ahmad Wuldul Hasan. Wuldu mooy ibnu rek, ibnul Hasan. Doom ji mooy Muhammad, doom yu bare bare la am. Da ci am na ku bind téere ku ñuy wax Muhammad. Muhammad la tudd. Muhammad déet, bokkut ak Muhammad, Muhammad ibnu Ahmad Wuldul Hasan. Wuldu moom mooy ibnu rek ci naari gànnaar, naari gànnaar ñuy wax wuldu, waaye mooy ibnu rek. Mi ngoog, mi ngoog. Sëñ bismillah, Sarr bismillah.
Laaj comme nu ñuy def comme boo dikkee ci tarixa bu nekk nga fekk fa xalifa.
Fekk xalifa.
Waaw, bu leen jiite. Léegi lan mooy muskila? Jullit ñi moom mënuñoo am koo xam ne moo leen jiite ñoom ñëpp. Lan moo waral boobu problème la?
Waaw, xam nga jullit ñi fi ne nii moom li tax mënuñoo am benn xalifa moom, loolu yomb la. Mooy xam nga man moom masalan man xalifa buñ ko tànnoon ci salaf yi, boobu xalifa man du ma ko topp. Kooku du ma ko jàpp mukk xalifa, ndax xali salaf yi moom dama maanaam dama leen am ci ñoom benn tax, am na ñoom taxawaay boo xam ni taxam na jëpp maanaam seen xalifa dama jàpp ne kooku day dellu ginnaaw jullit ñi, waaye du ko jëme kanam seen wax. Maanaam boo ko tànnoon ci sufiyanke yi itam, salaf yi ñoom duñ ko topp moom, ndax ab musrik lañ ko jàppee. Maanaam, te loolu mën ci am parce que ñaar lañ mbir yoo xam ne mi mel ne soow ak penku. Salaf yi ak suufi yi moom mënuñu ànd, parce que salaf yi ñoom ay musrik ko lañ leen jàppe. Seet nga lu wax, maanaam waxuma la yow, waaye sa sëriñ ba gën a kawe musrik lañ ko jàppe. Kooku mun leen waxtaan daal. Salaf yi moom daanaka mun leen def bu am solo. Da nga jéem maslaat ni rek, waaye daanaka du ngeen kii. Maanaam ay ci wàllu pas-pas ca foofu lañ wutee. Salaf yi nag yàgguñu, maanaam du lu yàgg lool. Su fenk yi ñoo leen ëpp fuuf, donte dañoo waxul rek, dañoo bëriwul coow. Ñii dañoo ëpp coow daal, ñoo ëpp coow. Seen téere yooyu yëpp ñu dajale ko def ko ci kii bi. Loolu moo doon moo te ñu mën ko kii. Te loolu itam ma nga judd woon ca ba xilaafa gi dog. Xam nga Seydina Ali ibn Abi Talib moom mooy ñeenteelu xalifa bi, waaye gis nga Muawiya nangu wutoon a jaayante ak moom. Xam nga foofu la tàmbalee, mujj Muawiya def xilaafa ak boppam, am ñu ànd ak moom itam. Am na nag ca jamono yooyu ñoo xam ne ànduñoo kii, ànduñoo kee. Maanaam xalifa itam du forcément dañoo war a am xalifa itam. Xalifa moom luy nose mbir mi la, doxu jullit ñi rek la. Waaye yonente bi maanaam waxutoon ne forcément nangam nangam dañ ko war a am. Maanaam junj na ne xulafaa rashidun ñi nga xam ne ay xulafaa la te ay rashidun lañ, nañ leen topp sama ginnaaw. Loolu la junj. Waaye waxutoon ne faaw neen am kenn koo xam ne maanaam ne ko ñëpp ànd ak moom, loolu wax ko woon. Ñaareel bi itam xilaafa dafa mujj yàqu, dafa mujj nekk mbirum àdduna itam. Fi ne tey mutasawwifa yi moom liñ jàpp mooy bi fi yonente bi jógee xilaafa Ak zahir ak ñaari, dafa am ñaari xilaafa, xilaaf ak zahir ak xilaaf ak batin. Xilaaf ak batin gi moom dañuy jàpp ne Seydina Aliyu ca la nekk, ndax man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu, loolu du wax ju ndaw, ak yeneen nusoos yoo xam ne dañ ko tegtaloo. Waaye xilaaf ak zahir gi nag mooy li doxal àdduna. Loolu moom ku ne mën na koo ne. Loolu moom ku ne mën na koo ne. Moo tax nga gis ku mel ne Yazid ibnu Muawiya nekk xalifatul muslimina. Te Yazid ibnu Muawiya gis nga lim def ci njombe, te boobu ay saxaaba yu mag a ngi fi, teewul ñu fal kee nga xam ne moom gis nga sëti yonente bi yëpp benn bis lañ leen dajale, ñoom faat leen ñoom ñëpp, muy Karbala ak yeneen, ak maanaam yawmul xarra fële ca Madinal Munawwara lañ fa def, nga xam ne kenn mënu ko nettali. Ak ku mel ne Xajaaj ibnu Yusufa di falu ci biir kii masalan, loolu xilaafa gi daa mujj mbirum doxal àdduna rek la. Léegi nag mutasawwifa yi ñoom biñ ñëwee nag dañoo yeesalaat xilaafa googu yi, maanaam fexe ba ki nga xam ne mooy jiite di koo xam ne ku ragal Yàlla lay doon, ku xam yoonu Yàlla lay doon, man caa tege. Ñu nga ñëw jaayanteeg moom, mu di la ca giide, di la jubbanti ba keroog yow it ngay mos maanaam neexitu jaamu Yàlla, neexitu ngëm ak jege Yàlla, keroog ngay jege Yàlla. Loolu itam biñ ko taxawalee itam yàgg na. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mën nañ wax ne moo ko njëkk a taxawal, waaye ginnaawam itam maanaam li xew fépp rek moo xew, moo xew. Maanaam xilaafa gi itam day mujj itam dem ba am moom it ay mbir dugg ca. Waaye fi ne am na nas boo xam ne yonent bi wax na ne man maata wa laysa fi unuqihi bay'atun maata miitatan jaahiliya. Xadis mi ngi ci Sahihu Muslim. Maanaam koo xam ne faatu na te jaayantewul fenn, kooku deegu jaahil la faatu. Xam nga boobu xadis moom day wane ne kon da ngaa war a jaayante, waaye jaayante ak am xalifa ñaar yooyu bokkuñu. Xam nga ginnaaw amul na xalifa boo xam ne moo jiite jullit ñëpp, ndax fi ne boo demoon fi ne tey Maroc dañoo am seen xalifa bopp, te kooku amirul muminin lañ ko tudde fi ne, waaye kooku adduna rek lay doxal daanaka. Boo demee Arabie Saoudite, noonu it Arabie Saoudite dañoo am seen xalifa bopp, xalifa ba itam moom it mbirum adduna rek lay doxal moom, donte lëkkaloo naa ak ndi diine, ñu ne alkitaab ba sunna ci lañ ne, waaye léeg-léeg ñu doxal mbir yoo xam ne mbiru politique rek la, du doon mbirum adduna. Ndax léeg ñu rey koo xam ne maanaam lañ ko reyee daa ànd ak waa nguur ga rek. Maanaam mën naa ànd waaye day yombut. Masalan tey loolu bu fi yonent bi jógee la daanaka la fi jóge woon laa la bëgg a wax. Maanaam mën naa ànd waaye bu fi yonent bi jógee lañ ko gëj a gis. Ñii xam am na nazariya al xilaafa rachida bu ñuy wax, ñoo xam ne dañoo xam ne fi ne Daesh ngeen gis ca Syrie, ñoom xilaafa lañ bëgg a taxawal. Théorie biñ ci am nag théorie rek la daanaka, maanaam boo ko lañ bëte ba ci biir amul ay tegandaay yu dëgër. Masalan dañ koy wax nii rek nangam xilaafa rachida, waaye loolu gis ko fuñ ko taxawal mu mel na ko yonent bi bàyyoon, loolu moom ba fi yonent bi jógee lañ ko gis. Moom yombut moom, wax dëgg Yàlla. Ba ci ñeenti xulafaa yi bokk bañ fi jógee bokk lañ gëj a gis al xilaafa rachida. Yonent bi sax junjoon na ko al mulkul adud, mulkul adud ginnaaw bu ñu amee fanweeri at ginnaaw yonent bi di fiy tàmbalee, loolu du doon xilaafa waaye mulkul adud lay doon. Waaw, wala xilaafa moom lu baax la buñ ko mënoon am, waaye day yombut fi ne nii ak xaal bi jullit ñi nekk nii yombut. Maa ñi koy théoriser itam ñooñu daanaka fi ne te ci maanaam loolu ci nazariya rek la yem, waaye mënu su ko tatbiq, ndax ba fi xulafaa yi jóge woon boobu jógee boobu lañ ko gëj a gis. Ñaare ba jullit ñi dañoo am seen wuutey bopp yoo xam ne fi ne nii xaal bii moom loolu yokkaru ma ne mën naa am, ndax Arabie Saoudite moom ñu bari dañ cee dellu ci ñoom, waaye Arabie Saoudite noonu jëpp ñu leen delluwaay moom, ndax ñi ëpp ci mutasawwif dañoo jàpp ne Arabie Saoudite moom tubaab yi ñoo leen fa teg. Xam nga ñooñu doo dellu ci ñoom, doo leen def xalifa. Seet nga li ma bëgg a wax mi ngoog.
Ndax bu nelawee ci foofu la 100 at yi war a, foofu la ñàkk si waat 100 at yi mat wala bu
Waaw, maanaam waaw, man de li ma seetlu mooy daa mel yonent bi wax ne man, maanaam yonent bi dafa wax ne fi kulli mi'ati sana, noonu mooy ñëw ci xadis bi Abu Dawud net li nu xadis ba dikkee sax, man yujaddidu laha amra diiniha. Fii maanaam 100 at yu ne rek la yonent bi wax ci xadis ba, Yàlla dana yab'asu, inna Allaha yab'asu fi kulli mi'ati sanatin Man yujaddidu laha amra diiniha yab'athu li hadihi al umma aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Maanaam Yàlla dana yebalal xeet wi ci 100 at yu ne ko xam day yeesalaatal mbirum diineem. Xadis bi Abu Dawud moo ko nettali ak ñeneen. Léegi nag loolu moom 100 at daal la yonent bi wax. Léegi nag
Jamono ji mu tàmbali tajdiid bi foofu.
Xam nga mujaddid fi ne, mujaddid yu bari mën nañoo amandoo fi ne. Fi ne mujaddid bi nekk Sénégal nii, mën naa am bu nekk fi ne Inde, mën naa am bu nekk Arabie Saoudite, mën naa am bu nekk feneen ak feneen. Maanaam mujaddid moom du mën naa bañ a doon kenn. Maanaam mujaddid mooy koo xam ne day jàngale diine ci anam nga wér rek, dégg nga. Léegi nag dañoo wuute nag ay degré. Am na ñoo xam ne lenn rek moo yàqu ci bërëb, Yàlla waajal leen ngir ñu jàngale ko. Masalan, ginnaaw lislaam moom politique moo njëkk yàqu moom, maanaam wàllu doxal àdduna li sëñ bi doon laaj. Loolu si Omar ibn Abdul Aziz la ñuy wax ne moom la suñu borom waajal ngir mu ñëw defaraat ko, delluwaat ko ca naka xulafaa ya bàyyi woon. Waaye mooy ba mu fi jógee mbir mi gis nga yàquwaat na, xam nga. Maanaam Banu Umayya ak Banu Abbas ak nanga seen xilaafaat yooyu. Léegi fiq itam amoon na jafe-jafe, waaye gis nga imaamu Malik ak ñooñu itam ay mujaddidun lañ ci fiq, nga xam ne ñooñu ay xaaj lañ ñëw defar ko. Man tasawuf itam amoon na jafe-jafe, ko man imaamul Xasaali mujaddid la ci tasawuf. Sëñ Tuubaa nag moom mujaddid la ci mboolem diine jëpp la jàngalewaat. Waaye tekkiwul ne kenn rek lay doon, mën naa nekk ñu bari ci jenn jamono.
Ndax moom sëñ bi la doon tëj na 100 at yi kii na.
Mat na. Ah, loolu de moom xam naa ne xam, waaye sëñ bi xam nga wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari. Maanaam fi ne, maanaam biir sëñ Tuubaa sax bari nañu fi yeesalaat di sëñ bi. Cheikh Abdou Lahad fi ne yeesal gu rëy la def ci yoon wi. Cheikh Abdou Lahad bi muy ñëw boobu sëñ bi maanaam Yàlla jégal, mbir mi xawoon na doy waar lool. Waaye bari na lu mu fi jële lool ak lu mu fi indiwaat, loolu yeesal gu rëy la, xam nga, mooy muslih. Aw mujaddid ak muslih xam nga bokkuñu. Waaye toujours biir murit gi itam dana am muslih, ay muslih woon. Cheikh Abdourahmane mii nii fi ne muslih bu mag a mag la, ndax fi ne maanaam jamono jii nii boo amutoon ci yoon wi moom dana doy waar lool. Waaw, masalan muslih la daal, mi ngi defar ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mi ngoog. Géej gan si. Xale gi de man de, loolu de awma ci benn baax wax dëgg Yàlla. Loolu de awma ci benn baax, xanaa taxawaay ka ci wax, taxawaay bu ma ci am. Man de géej gi moom wax dëgg Yàlla du ma ci dugg mukk ngir wute, ngir, hein? Waaw, loolu lañ bàyyi bii di ñëw, nu wax ci, dégg nga. Moussa Ba da, Moussa Ba moom sëñ moo ko jox sëñ Tuubaa, moom moo ko jox borom daaru bopp. De Moussa Ba de man lettre bi ma ci gis, da ko daa wax borom Daaru Muxti ne ko na nga ko jox taalibe yi ak murid yi. Moussa Ba nag wirdu bu yàgg la fi ne, fi ne xaadir yi dañ koy jëfandikoo, tijaan yi di ko jëfandikoo, saadali yi dañ koy jëfandikoo. Yaakaar naa Imaamul Xasaali sax indi na ko ci Ihya, ci buntu bu njëkk ba, ci buntu azkar yi. Imaamul Xasaali indi na ko ci, yaakaar naa indi na ko ci sax nag. Waaw, moo ko joxoon, mu ko joxe.
Sëñ bi jëfandikoo na wirdu Tijaan, Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, waaw, jëfandikoo na ko, jëfandikoo na wirdu tijaan, waaye nag jëfandikoo barkeelu la ko doon jëfandikoo. Jëfandikoo barkeelu. Jëfandikoo barkeelu nag bokkut ak jëfandikoo aju, mooy taalluq. Xam nga wirdu yi moom mën nga ko jël ci ñaari anam, jëlug taalluq ak jëlug tabarruk. Jëlug taalluq nag mooy yow nga bokk ci tarixa bi. Jëlug tabarruk mooy bokkoo ci tarixa ba, waaye da nga ko jëfandikoo ngir jaamoo ko Yàlla rek. Sëñ bi itam mel na ne bi mu ko jëlee itam, man li ma ci dégg boog ci li sëñ Basiir waxee, yooyu noonu fi ne Saadali ak Tijaaniya jël na ko ginnaaw bi mu gisee ak yonente bi la ko doog a tàmbalee jëfandikoo. Maanaam jël na ko lu yàgg te jëfandikoo ko. Loolu moom laa dégg ci, am na nusoos yu ne ci Minanul Baaqil Xadiim, loolu laa ci dégg. Jël na ko lu yàgg te jëfandikoo ko. Déedéet, jëfandikoo ko moom daa mel ne ginnaaw ni suroon na ko, maanaam si sëñ Basiir daa ne ginnaaw ni suroon na koo jëfandikoo, mu àggale yéene jooje. Léegi nag ñam ko jëlee woon, loola dañ maanaam bu dee Saadaliya moom jàpp nañ ne Baabul Hamdi moo ko jox, waaye bu dee Tijaaniya moom am na ñu wax ne Sëñ Bousso bi moo ko jox. Sëñ Bousso bi Cheikh Omar la ko jëlee woon. Am na ñu wax loolu. Am na ñu wax nag ne alawi yoon yi ya nekk gànnaar, ndax ba mu demee gànnaar njëkk muy dem ci géej gi, demoon na gànnaar, xam nga yoon woowee nag la ñu wax ne ca la jël Saadali, ca la jël Tijaan foofee ca alawi yoon yi. Waaye loolu leen luñ ci mën a doog daanaka yombut. Mi ngoog. Waaye lu ci mën a xew rek jëlu kii la. Léegi nag suñ bi mu demee ci géej gi nag, yonente bi suñu borom ci moom daa nongu ci moom mboolem liñ ko joxoon rek, maanaam nga xam ne jëleetu ko ci keneen, moom yonente bi joxal ko ko joxuk boppam, jox ko ko joxuk boppam, nga xam ne ci yonente bi la ko jëlee. Loolu moo la ci am.
Kon sëñ bi moom xaadir la mas a doon bi mu fi jógee soo jógee murid wala am xaadir am
Waaw, sëñ bi de moom xam naa wirdu xaadir da la yoroon. Xam nga nekk xaadir ak yor wirdu xaadir bokkuñu. Xam nga wirdu xaadir daal la yoroon moom, xam naa ne ba ni nekkee Tuuba, ndax gis nañ ko ca Tuuba muy wax ne yaqulu ahmadul faqiru jidan at tuubawiyul wird at tuubawiyul qaadiriyu wirdan. Kon ba ne ñëwee Tuuba moom wird qaadiriyu wirdan moom loolu nag moo tax am ñu jàpp ne booba lekk bala booba xaadir la moom. Waaye teewul nag ca Tuuba moom fa la gisee Rasulullah ci ay sasin, dégg nga, bàyyi tarixa yëpp, nga xam nekkatul ci tarixa, teewul nag mu ngëb ci ngi wird yi. Moo tax man may teqale jël gim jël wird yi ak nekk gim nekk ci tarixa yi, ndax fi ne tey bi mu gisee yonente bi itam mu jox ko alxuraan ak yooyu yëpp, teewul wird yi man damaa jàpp ne daana ko wéyal moom, waaye bàyyi woon na nag intima ci mu askanu jëm ci aw ab tarixa. Yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu. Musabatul asri de moom xam naa ne moom yàgg na fi de. Imaamul Ghazali de indi na ko, te Cheikh Abdul Xaadir xaadiri yoon yi moom dañ ko, maanaam dañ koy jëfandikoo ni ko ñeneen ñi jëfandikoo. Xawma nag ca dëgg-dëgg xaadir nag fonk nañ ko moom lool sax, fonk nañ ko moom. Xawma nag ca dëgg-dëgg nag kan moo ko njëkk a jëfandikoo moom, loolu moom teewluwuma ko. Amul sikk, sëñ bi yooyu yëpp da ko barkeloo. Maanaam baram daaru li ko sëñ bi jox ci wérdu bari na, man wax na ne mat na 41. Maanaam ay yaakaar fii bii am na yu bari bari yoo xam ne dañ koy kii fi. Maanaam sëñ Tuubaa daa mel lépp loo xam ne mas na ko am ci wérdu rek mel na jox na ko borom daaru. Maanaam wérdu tarixa yi yëpp jox na ko, xam nga. Léegi loolu nag moom borom daaru nag moom daa mel ne ku ko laaj. Waaw, sëñ Musaa Ka wax na loolu. Waaw, moo mayoon fa daaru werdul qaadiri, dellu moo may mu sabaatu waxtal asri mu ko waxee. Kon man si naa def ñaan. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi.
بان لكل من له معقول
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن، ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب.